Waaw, monsieur Dieng, waaw, lii nga jàkkaarloo moom mooy lan?
Waaw, asalaamaaleykum, bañ leen nuyu yéen parents d'élèves fi teew. Li nga jàkkaarloo nii mooy dotation bi mairie jox école Sëñ Mouhamadou Habib Mbacké.
Sëriñ Modou Habib Mbacké.
Waaw, Sëñ Modou Habib Mbacké.
Waaw, mooy bu turu njëkk ñu naan école 1.
Waaw, ñu bu njëkk ñaa ko école 1.
Waaw.
Dotation bi nag, keroog ba mu ko joxee it, woo na parents d'élèves ca mairie ba. Woo directeur d'école yi. Waxtaan ci ak ñoom, wax leen li mu jox école bu nekk ren. Waaye lii mu joxe nag, dotation la boo xam ne ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Ndax wax Yàlla, c'est un bon geste. Waaye dotation bi nag, xam ne effectif li mu joxe dafa basé wu ci effectif yi daaw yi.
Ci 2015.
Masala li mu élèves yi 2015.
Waaw.
Ci la sukkandiku. Ba mu ko joxee it, en même temps def na moom discussion, xale bu nekk la mu war a am. Waaye la mu war a am loolu aussi dafa sukkandiku ca effectif li mu élève ci 2015. Léegi nag lim boobu yokku na. Kon su fekkee parent ba gis na par exemple ñu ni moom mairie noonu lay joxe xale bi, dana ko jox 10 xale cahier wala juróomi cahier. Bu njëkkee fii effectif bi comme dafa xaw a yokku, il faut mu am changement. Loolu mooy waral changement bi. Mais du leneen. Mais moom la mu waxoon dana ko joxe, joxe na ko. La mu waxoon lim bu nekk joxe na ko, ndax boo xoolee école bu nekk, boo sukkandiku si limu daaw mi nekkoon 708 élèves. Moom foofu la sukkandiku jox effectif, joxe li mu joxe ren. Waaye nag day am changement ci biir, ndax boo gisee la mu joxe, la mu waxoon joxe na ko, ndax bu dee cahier, bu dee ardoise yi, joxe nañ ci 162. Bu dee cahier 100 pages, joxe nañ 1223. Bu dee cahier 200 pages, joxe nañ ci 712. Bu fekkee cahier 32 pages la, joxe nañ ci 463. Bu fekkee cahier 50 pages la, joxe na ci 693. Bu fekkee double ligne la pour CI yi, joxe na ci 324. Léegi aussi joxe na ay bic. Lim baa ngi fi. Joxe na aussi ay fourniture, masalan matériel géométrique pour élèves yi.
Pour jàngalekat
Bic yi ak crayon yi, élèves CM2 yi bokkuñ ci. Li tax bokkuñ ci, daf leen jox matériel géométrique ñoom à part. Kooku ñoom seen lépp a ngi ca. Noonu lay fi demee. Donc ñun tamit li tax ñu woo parents tey mooy rappeler encore li maire joxe, wan leen ko, mais encore waxtaan ceeg ñoom. Bañ juboo ci kàddu bi nga xam ne war nañ koy joxe, parce que joxe na en temps aussi craie. Parce que craie bi joxe nañ ci 37 boîte. Boo ko limee par barre, mu nekk 6000 barre ak 600, non, 300, pardon, 300 barre ak 640 barre craie. Muy 37 boîte craie ak juróom-ñaar. Mais nag lépp craie bu weex la. Loolu si nañ ko xamee noonu. Waaw, léegi nag ma ni li tax ñu woo parents yi mooy ñu waxtaan suñu biir ñun, xam ni ñu koy séddalee ba nga xam ne xale bu nekk la nga war a am la nga ko am, ndax xale yi ñoo ko moom. Ci ñoo mairie ñoom la ko jox, joxoo keneen. Donc incha Allah bu subaa jàmm ci alxames bi, daañu ko séddalee jox xale bu nekk la nga war a am. Boo dee xale boo bu demee wax parent lii mairie ko joxe, ñoo xam ne mairie lu mu waxoon def na ko. Effectivement, certes bu du basé wu ci effectif ren, mais moom la mu waxoon moo sukkandiku ca li mu daaw ba. Li mu daaw la sukkandiku joxe ko ren. Loolu it moom lu yor maanaam la. Kon nag bu fekkente ni li mu daaw la sukkandiku, li mu joxe noonu la, ndax boo ko séddalee ni mu ko waxee xale bu nekk la mu war a am noonu la. Ndax bu fekkoon ne tey ji CI la, bu dee ardoise xale bu day am benn. Bu dee double ligne xale bu nekk am ñaar. Bu dee 32 pages xale bu nekk am ñaar. Loolu li mu daaw la. Bu fekkente ni CP la, 100 pages xale bu day am ñaar. 32 pages mu am benn, 50 mu am benn. Bu dee C1 day am 100 pages ñett ak benn ak ñaari 50 pages. Bu dee C2, xale bi day am ñaari 100 pages, ñaari 200, ñaari 50. Bu dee CM1 day am ñaari 100 pages, ñetti 200 pages. Bu dee CM2 day am ñaari 100 pages, ñetti 200 pages ak benn 50 pages. Nii la ko léegi moom nii la ko joxande woon. Waaye aussi li mu koy moom moo ko séddale boo xam, waaye li mu séddale, ma rappelé ko, dafa sukkandiku ca li mu élèves daaw. Kon nag bu fekkoon ñun dañ koy joxe sukkandiku ci li mu élèves yi ren, day xaw a yokku, ndax li mu élèves yi ren moo ëpp yu daawee, ndax bu CI ren moo dafa yokku lool. Donc dañu xam ne kon loolu mooy bu fekkee lim bi dem séddale développement demee noonu lay dem, noonu la tax lim bee yokku. Donc comme lim bi yokku na, séddale bu ñu nee kii da war am ñett, mën naa am ñettam day wàññi ko, ndaxte il faut ñu jox ñi nga xam ne dañ ne bokkuñu ci lim ci léegi bokk ci. Loolu moo waral lii. Loolu daal moo doon.
Waaw, kon su ma fekkee dégg naa directeur, su ma déggee sa wax daal mooy effectif yi ngeen xam ne moom ngeen jël jox ko ci disposition maire bi pour mu mën a commander fourniture yi mu maye tey, dafa wéeru ci effectifu daaw.
Daaw yi, waaw.
Maanaam bi ngeen di def bi inscription bi, bu fekkoon daan na gën a teel. Est-ce que kon du tax ngeen gën a mën a am nombre bi ngeen xam ne moom mooy baax?
Waaw, loolu nag.
Parce que bu fekkoon ne inscription yi dañ ko respecté ci mois de mai. Kon xëy na non nombre bi ngeen di jox teg ci disposition maire bi, xëy na peut-être dana ëpp boo bu ngeen demee bay séddale muy am dana wala que muy manqué day des.
Waaw, loolu dëgg la. Li nga wax laa dëgg la. Ndax ñun boo xoolee mois de mai, damay saisir AP, président AP. Day def tous les moyens ba def ay communiqué rajo. Fay sare mu dëkk pour nit ñi inscrire. Waaye loolu ba léegi taxul nit ñi inscrire ci comme il faut. Ndax soo jëlee mois de mai, su fekkee da nga war a bind par exemple 200 xale. Mois de mai bi boo góorgóorloo, mën naa am na nga bind 100 wala nga bind 10. Su ko defee ba école bi nag la ñuy def rush.
Ñu def rush nag ñëw, waaw, ñëpp ñëw.
Alors que mairie moom li muy commandé da koy commandé ci vacances yi. Ndax mairie daa bëgg su fekkee école ubbi na rek, bagage yi ne fi. Nga xam ne xale yi bu ñëwee rek bagage yi ne fi. Te loolu aussi vraiment ñu koy sant. Ndaxte comme moom dafa xalaat loolu. Aussi il faut parents jàppale ko yi. Ni ñu koy jàppale mooy parents yi fexe ba mois de mai, ku am sa doom buy dugg école, nga ñëw bind ko. Même xale bi su fekkee amul kayitu juddu, ñëwal indaale xale bi ñu xam ne kii war naa dugg, ñu bind ko. Mais bu ñu amul kayit, déedéet. Ndax da ngay bàyyi ba école ubbi, parents yi dar la fii, ku nekk ñëw dimbali ma nangam nangam, ke loolu day indi ay gàllankoor. Ñun daal li ñu bëggoon mooy mois de mai ku nekk ñëw, ku am xale buy jàng daal mois de mai dikkee ñëw bind ko. Kenn du la ci wax dara. Boo dikkee am na kayit bindal, amul kayit bindal. Bindal xale bi doo ko topp kayit bi.
Waaw docteur, est-ce que bu fekkoon ne monsieur le maire da doon jël rek li muy jox par école mu jox leen ko rek sans tenir compte ci élèves yi ngeen di am, masalan bu jëlee référence wu par exemple distribution wu ren bi, bu déwénee mu dolli ci 100 cahiers wala 10 paquets ardoise, ainsi de suite, est-ce que yaakaar loo ne du gën a yomb ndax dem di wax ci kanamu ñëpp ne élève bu ne dana am nangam, te loolu it dëgg lay doon ndax mu ngi ko basé ci effectif bi ngeen ko jox, est-ce que loolu du indi ay jaxase?
Waaw, masalan loolu.
Waaw.
Jaxasoo ca waaye mën na benn marge de sécurité.
Waaw.
Masalan bu nee école 1.
Waaw.
Amoon na daaw 700 xale.
Voilà.
Moom mu def marge de sécurité yokku ci.
Ok.
Ni ko am na juróom-ñaari xale daaw.
Waaw.
Ren xam naa ñu war a bind war naa yokku, mu yokk leen 40 wala 30 xale.
Waaw kay.
Kon comme amoon na daaw 700.
Waaw.
Xam naa ba école bee war naa am 740.
Voilà.
Mu def benn marge de sécurité. Nga
Waaw, loolu nag laa bëgg a wax, loolu laa bëgg a wax.
Mais moom teewul. Moom la mu waxoon def na ko.
La mu waxoon moom def na ko, waaw.
Ci lii la sukkandiku. Effectivement ci la mën a sukkandiku parce que mois de mai, moom presque mois de septembre joxe na mbir mi. Jënd na léppam. Mois de septembre école ubbeegul. Kon nag effectif bi daaw rek la mën a sukkandiku.
Ci loolu ah amul beneen référence, amul du mën a am beneen référence.
Def na ko.
Effectivement.
Dafa ne ci lii laa sukkandiku jël laa joxe.
Waaw.
Te aussi vraiment leer na parce que moom moo ko jënd, moo ko joxe, te ku nekk lam la jox këyit la àndal. Donc aussi parents nañ ko xamee noonu.
Waaye
parent aussi bu ci soxla xam li mu joxe, boo nekkee fii këyit baa ngi fi.
Waaw, lii moom da nga jublu ci leeral bo parents yi élèves yi ne monsieur le maire moom def na waru garam, la mu sant, la mu waxoon def na ko, basé wu ko ci effectif bi ñu ko joxoon. Waaye nag ñoom parents d'élèves yi bu amee jaxasoo seen ci ñoom la, parce que ñoo yéex a indi seen i doom. Waaw, kon loolu kon erreur bi foofu ci ñoom la.
Voilà, nañu teel a bindu.
Waaw, kon parents d'élèves yi daal lii li nga xam ne mooy leçon bi daal, mooy moral bi mooy nañu teel a bind seen i doom mois de mai, ñu bind seen doom, su ko defee bu ñu ubbi école fekk nañu sóoraale leen. Waaw, d'accord.
Dañ leen ñaax da ngeen. Loolu aussi xam naa fàttali la, waxoon naa ko maire sax, waxtaan naa ak moom. Bu tey daa ko fàttaliwaat. Masalan suñu école bi dafay école bi gën a mag ci Daaru.
Waaw, moo mag ci école yi ci Daaru.
Waaw, ca mag ci ca aussi bari ay gàllankoor. Gàllankoor yi ci mbirum local la. Masalan classe yi. Daf ci am classe yu màgget. Bureau bi moom xar na xar boo xam ne boo taxee bureau yaa ngi seen marché bu ngeen yëgalee mën leen ko. Waaw, te woon naa leen ko daaw it.
Dëgg la.
Vraiment boo demee aussi cour de seen escalier yi ne mu mel, kenn mënu see yéeg.
Ok.
Vraiment bëggoon nañ ku ñu ki dimbale ba nga xam defar ko. Escalier yooyu vraiment dafa doy waar. Jar na sax ñu raser ko wala defar ko. Waaye bureau bi aussi boo xoolee daal boo diggee xar na xar boo xam ne ki dafa lëkkale ñaari classe. Te boo taxawee da ngay seen marché ba. Te loolu wóorul. Wóoru ci xale yi. Ndax mën naa xëy benn bis daanu. Loolu aussi vraiment ku ñu ki jàppale danañ.
Mën naa daanu, mën naa gaañ xale.
Waaw.
Yooyu yëpp dëgg la.
Waxtaan naa teg maire, wax Yàlla waxtaan dama ko rappelé rek, mais waxtaan naa teg moom.
Waaw.
Xam naa moom tam du yàq mu def ci ndimbal. Ndax vraiment joxe na ci kàddoom.
D'accord.
Te mu fi ndimbal daal incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal moom moo fi moo taxoon tey ñu teew fi.
Waaw, jërëjëf.
Moom sax ne woon na dana teew wala mu yeble, xam naa ne dafa am gàllankoor.
Waaw.
Ndax loolu day am.
Jërëjëf.
Mais ne woon na ma su parents yi dikkee nag ma woo. Danaa seet ban pexe laa xam mën a jaare daal wala ma yeble fa. Loolu aussi vraiment moom aussi ñu ngi ko sant di ko gërëm. Ndax wax dëgg Yàlla lu ma waxoon def na ko. Ne woon na daal dinaa fexe ba li ngeen li leen jox, balaa école bi ma jox leen ko.
Wax dëgg Yàlla.
Joxe na ko parce que école ngi da ubbi mu ñëw.
Joxe na ko.
Ñun daara ko ñoo Loolu aussi vraiment ñu koy sant di ko ci gërëm.
Joxe na ko. Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Waaw, yéen aussi yéen parents d'élèves vraiment ñu ngeen sant di leen gërëm, di leen wax aussi ngeen jàppale nu.
Jërëjëf.
Da ngeen waxaat aussi ñi nga xam ne seen doom ñi ngi nekk CM2, ñu jàppale leen ci xale yi. Nañu wàññi seetaan film yi. Altine ba àjjuma ngay seetaan film ba nga jàng leçon du sotti. Te vraiment bu ñu seen résultat yi di mel na mu war a mel, di gën a baax. Te loolu nag il faut parents yi gën ko jàppale bu baax. Vraiment aussi ñu ngi sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.